Dëkk dafa am problème autorité. Pastef moo am problème autorité.
Bouba Ndour de mi ngi rappelé ni sagam Birame Souleye moo mën a joyal Sonko, maasuma ak moom pour magam.
Waaw, jeex na, wax na dëgg te il a parfaitement raison, c'est très simple, il a raison. Xam nga, man Bouba Ndour, xam man jooy Bouba Ndour man neexum, j'ai pas aimé. Déedéet, mais li mu ko tontu dëgg la.
Lu tax tu n'as pas aimé? C'est
Non, man du si contexte yi ñu, c'est humain, ok, peut-être c'est émotionnel, tayu ko peut-être, xam nga loolu mënu ma ko juger. Man dama respecté Bouba Ndour quoi, mais dama wax ni man Ousmane Sonko mënul taxaw ne man ku ma xeex ma xeex la ba pare ngeen toog ci télé bi jooy. Loolu dafa am beneen image bu muy joxe. Xam nga dégg nga fu may waxee quoi. Ousmane Sonko du dara, amul dara, maa ngi moom a yem. Dafa ñëw, Sénégalais yi ñoo jóg, fekk ñu koy néewal doole, injustice, Sénégalais yi jàkkaarloo ki ko doon néewal doole, jël pouvoir yi ñooñu yoroon yëpp jox ko ko, mu jël pouvoir bi ne moom ku ma ci xeex ma xeex, di xeexee doole jàmbur. Te bu woon li mu am moom moo ko ñàkk, pour mbooloo joxu ko ko, askan wi joxuñ ko ko, nga ne da ngay xeex ak kooku yow, te kooku yow li nga am sax kooku wàllam dajay bokk, ndax dañ koy dagg TVA, day fay impôt.
Pape Ngagne wax loolu, ñu attaqué ko ci.
Moom laa lay expliqué. Pape Ngagne kan laa si wax, maa lay expliqué mooy li dal Pape Ngagne Diagne rek.
Yow gis naa la keroog ngay play benn audio, Pape, benn audio la.
Déet, non, xam nga ñun bi ñu nekkee en 2021, bi ñu nekkee prison, xam nga man 2021 dañu ma arrêté woon si affaire corona yi, bi ñu nee kenn du julli ji, ma ne man damay julli ji par force. Weeru koor ma def live ne man damay naafila ji par force, man gisuma lu ñuy teree julli ji. Xëy di joxe rendez-vous pour julli ji, wax def wax ko si guddi gi, fajar gi ma yeewu, gendarmerie jël si ma. Capitaine Touré sax moo ma jël si woon, capitaine Touré mel ni mii.
Yaa capitaine moom xeex bu yàgg la.
Dafa waye di xool, capitaine Touré jël si ma, bi mu jël see ah ñu dem, bi ñu demee après gars yi defeere ma, gars yi defeere ma. Te xam fu ñuy daje bu ñuy jubale sax, dëgg yàlla, xam la benn benn merci ngeen def, ñu defeere ma si tëj ma. Bi ñu ma tëjee boobu j'étais malade nag quoi, boobu maa ngi doon soo génn hôpital ak sama feebar beeg, xam nga, ak opération yi, intervention yi yooyu noonu. Léegi nag Pape Ngagne Diagne dafa def ay da doon def ay chronique. Boobu maak Assane Diouf ñoo nekkoon, parce que boobu sax dama fekk Assane Diouf ci jeel bi. Fekk Assane Diouf dafa feebaroon, fekk jeelam bi jiitu dañ ko ci jotoon dóor ba gaañ ko ci tànk.
Mais tegal chronique bi.
Comprendre non, mais est-ce que dina fi xaj? Léegi non, du fi xaj. Léegi nag comprendre léegi bi ma chronique boobu ak moom ci Assane Diouf la doon wax quoi ak man. Parce que ñun dañu, au fait ñun dañu feebaroon. Xam nga d'habitude dama remarqué benn affaire, dama gis Pape Ngagne Diagne chaque fois suy intervenir si détenu rek day fekk mu feebar. Léegi mu naan ñu feebar, mu naan ku feebar place am feneen la fudul, mu naan xaw ma kan, mais Abdou Karim Gueye ak Assane Diouf, mais seen place feneen la fudul kaso quoi. Ndax ku médecin xool. Léegi nag moom da doon wax si kii nu mu tudd, le gars là, nu mu tudd, xoolal.
Khalifa Sall mbaa Karim Wade di applaudissé di tàccu. Waaye dadi maa ko def te kenn du ko wax, barkeb kenn dafa yeggul. Dama bëgg ku fi falooti bañ fee nekkee ay pexe ak i galgal ak i njuuj njaaj, ba bu ñu yeggee ci ay xëccoo njiitu réew, ku ne mën a samp sa ndënd, rendi sa seega, bàkku ñu bëre, ku mën sa moroom daan. Démocratie dong moo ci am ndam. Te président, xanaa xamoo ni pexe boo lal ba falu, boo ko lalli woon du la teree falu. Ak pal ak polleeku fa ko yàlla binde, benn loxo bu ko mën a effacer jotewu fa. Ci misaal, ñu fàttaliku la ca woykat ba waxoon ne Bilaal dafa noddu tisbaar ba jël satalaam di waajal waxtu, foofee la ko yàlla moomee. Ba moo waral ci sa coobare, bàyyil xel ñaar ñi nekk ci kaso bi te seen wéré di wër àddina, muy Abdou Karim Gueye ak Assane Diouf. Faraluma leen ndax man faraluma kenn, waaye ku wopp ku ne l'hôpital lay sa kër.
Xam nga lii kañ la? Lii 2021 la. Boobu maa ngi Cap Manuel. Pape Ngagne Diagne bii nii doon wax ak Macky Sall. Pape Ngagne, même Pape Ngagne Diagne bi moo toogaat ci émission moom di wax ci Farba Ngom boo xam ne expertise médicale la ko juge d'instruction bi autorisé, médecin bi ñëw xool ko nii ki condition bi mu nekk nii mënu ko boole tëdd kaso, surtout Rebeuss. Ne kon nañ ko lijjanti comme Ousmane Sonko moom dafa ni moom su waxee ministre de la justice, ministre de la justice mën na wax ak procureur, kon nañ ko bàyyi comme juge bi nee na mënul, médecin bi nee na kii santé mayu ko mu nekk prison, ñu takkal ko bracelet, bàyyi ko këram mu dem këram toog. Bu fekkee am na bien ñu saisir ko, bu dee dafa jël alalu réew mi ñu saisir ko wala je sais pas quoi, mais balaa muy dee ci kaso bi, lii la Pape Ngagne daan def, li mu defoon ci ñun 2021 loolu la nekk defal Farba Ngom. C'est-à-dire kon kii si logique am la nekk ba tey, changé wul.
Dafa constant.
Waaw, léegi su deful lii moom, kon moom nekk gorom day des, ndax dama la wax, man dama wax chaque fois ne parce que ku ñu saagawul doo gor pend. Billaahi wallaahi, ko yow ko saaga sëñ Mountakha, saaga sëñ Mbaye Sy Mansour, yow koo bàyyi.
Amul, dañ ko defal coup comme ça, retour bi saf na de.
Moom laa, mais c'est-à-dire loolu laa expliqué, bàyyiwuñu kenn.
Dañ ko defaral de.
Xam nga man pour expliquer léegi, pour nga comprendre ne nag léegi nag yow nag nga mën a yoree ñu mel nii. Ñu taxaw di saaga papa jàmbur yi ci koo xamante ni moom ci Sénégal lay wax, ci justice lay wax, ñu saaga papaam, saaga kilifaam, saaga lu nekkam. Te yow seen kilifa dafa toog ne moom kenn du ko saaga moom, te fi mu toog di naan kenn du ma saaga, mi ngi saaga kii nu mu tudd sax, les sociétés civiles bi.
Fi mu toog naan man kenn war maa saaga, damaa wër fu ne, moom ni nga moo wër fu ne masse société civile bi. Moom bi mu faloo yàggul, moom nga xam ne Chine rek la dem.
Barth Alioune Tine la société civile n'est pas composée de fumier ci système bi.
Waaw, Barth dafa comprendre. Barth, xam nga Barth dafa xam, xam nga Barth force mooy dafa xam Ousmane Sonko. Moom maa ngi moom a yem ci loolu. Barth mën naa bind livre ci Sonko. Sonko ba mu jaaxlee dëggantaan te ginnaaw Barth la demoon laaxatuñ. Booy passé fi duñ ko weddi, bu ñu waxee mu ne Barth dañ ko soxla parce que dafa mën na gérer xeex bi, xeexkat la. Loolu la doon wax. Xam na Barth, moom xam na Barth bu baax. Barth daf ko xam, moom laa lay expliquer, ñun dañ ko xam bu baax a baax a baax. Léegi nag lii, comment se fait-il que nga mën a ñëw taxaw saaga Pape Ngagne Ndiaye, ñëw nga jàpp Pape Ngagne Ndiaye parce que wax na nañ libéré kii wala nañ bàyyi kii liberté, may ko liberté provisoire, mu dem dafa feebar, comme li ma dooroon may xeexal Imam Ndaw, nañ ko may liberté provisoire parce que imam bi dafa feebar, médecin yi nee na dafa feebar, ñu bañal ko ko, mooy wax génn di manifester, ñu jàpp ma, tëj ma, defeere ma. Loolu la Pape Ngagne Ndiaye def nii rek, defaloon na ma ko man.
Ñoom nee nañ Pape s'est attaqué à Sonko, te ñoom qui s'attaque à Sonko s'attaque à eux.
Ok, donc léegi si s'attaque à Sonko s'attaque à léegi Pape am na ñuy so arrêté.
Waaw, loolu tamit jaaxal.
Te Sonko di premier ministre du Sénégal, di politicien, taxaw ni bopp ñu jox ko pouvoir, Pape Ngagne Ndiaye di ko dagg TVA, embauché ay nit.
Pourquoi léegi sax guerre bi ñu war ko indi ci ay débat de personnes?
Non, mais parce que loolu la Pastef am.
Te ñoom tout le temps dañuy wax ni débat bi dañu ko war a relever. Dañu war a relever niveau débat bi.
Kuy loolu ay wax la rek, débat la. Ñoom la ñuy wax, dañu bëgg ñoom dafa débat bi dëggantaan, le vrai débat, ñoom dañ koy daw parce que bëgguñu wax ci économie. Bëgg gisoo Pape Malick Ndour, dañ koy moytu kon kuy moytu dëmm, parce que Pape Malick Ndour newul ci ay détails, du tudd nit, moom ci ay chiffres la nekk, ay xam-xam la lay wax, dañ koy éviter. Ñoom loolu arrangé wu leen, arrangé mooy ñu nekk ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom mooy seen bàyyi, mooy kilifa gi. Bu toogee ci lan lay ne? Kii saaga na ma, kii wax na ma lii, damay defante, ku ma dóor ma fayu, ku ma def nangam, ku leen kii ka bàyyi réseaux sociaux, ci yooyu rek lañ nekk di. Pastef au fait parti la boo xam ni parti marché Tilène la, marché Tilène nawet dem nga marché Tilène nawet nu muy mel?
Nu muy mel?
Jaaykatu mango yi fii, jaaykatu ginaar yi douze marché bi fii, jaaykatu keccax yi fii, ñuy rendee ginaar yi fii, pacca paccax kii di wax fee, kee di yuuxu fële, c'est que soo suusu yi fii, pël Fuuta yi. Pastef non du parti bu kër gu amul. Non, xam eh man fa man Mais déglu ma, man marché Tilène fa laa dëkk.
wax loolu.
Man sama kër maam mi ngi biir marché Tilène. Damay xëy nii ibbi janoog jaaykatu limon yi. Man li ma la xam naa ko. Dama ne la Pastef parti la boo xamante ni amul kilifa, parce que kilifa dafa am nu muy comporté comme kër gu amul kilifa la, comme kër gu amul kilifa la. Ñoom ñi si nekk xaw a muus tuuti, xam nañu Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ko koy tàgg rek. Boo koy tàgg, lu mu bëgg, lu mu def rek nee ko baax na, da ngay am lépp loo bëgg. Ousmane Sonko boo nee ko déedéet rek noonam nga. Moom bëggul koy réfléchir, moom ay mouton la bëgg. Ndee wax mbee rek mu lay jox ngooñ nga topp ko dem. Beneen bi mooy ñi nga xam ne xaw nañ ci gëm seen bopp dañuy laaxatu. Ñi nga xam gëm xaw nañ seen gëm bopp tuuti dañuy laaxatu te duñu yàgg ci parti. Mais xam nga ni moos saaga ak débat de bas étage ak topp nit di saaga papam, di saaga koo xam ne yoonam nekku si, Pastef ñoo ko njëkk a def fii. Pape Ngagne Ndiaye bi mu defee chronique bii nii di wax si man ak Assane Diouf, attaqué, dafa tudd Macky Sall, tudd Alioune Sall, tudd kii nu papa bi am Alioune Sall la woon, papa bi nekkoon ministre de la justice, nu mu tuddoon sax?
Abdou Karim Sall.
Ah non, Amadou Sall ci pa xam nga Sall, waaw, Amadou Sall mooy papa bi nekkoon ministre de la justice, tudd ba nee càlleen. Loolu moo gën a graaw loolu. Est-ce que déggoon nga ñu tudd papam?
Déedéet.
Est-ce que waa APR tuddoon nañu papam?
Déedéet.
Ok, waa Pastef moom bi mu waxee Ousmane Sonko, lu ñu ko tuddal?
Papam.
Merci.
Nga xamante ni monument la ci culture.
Merci. Di ko saaga, di saaga, di wax, c'est-à-dire en réalité dama la bëgg wax ni la, c'est-à-dire manque orme bi nga xam ne moo war a nekk ci Sénégal, nekk ci Sénégalais. Kersa bi ñu amoon ci mag.
Ndaga gi.
Xam penda kersa bi ñu amoon ci mag, penda kersa bi nekk ci mag.
Ndaga gu neex sax.
Xam nga lu mu la non ak xam nga pare artiste la rek. Man damaa gëm ni man mënoon nañ ci épargner pas bi, yoonam nekku si.
Tout à fait, ça c'est vrai.
Pape Ngagne Ndiaye dafa critiquer, dafa wax critique ci justice, mais wax leen ko ci justice, critiquer leen, ñëw leen ngeen jàkkaarloo, ngeen débat ci justice, ngeen wax ci justice, wax nii Farba Ngom dafa jël wala justifié nañ ko wala yoon moo ko tëj wala nangam nangam la moo tax nga koy plaider. Ba léegi waxul nañ ko bàyyi parce que dafa sàcc wala sàccul nañ, déedéet, dafa ni dafa feebar. Juge d'instruction mooy autorisé médecin bi ñëw xool ko. Médecin bu ñëwee day def expertise médicale, jébal ko juge d'instruction bi, ñu xool ko ne kii kat condition feebaram, maanaam feebar bi condition jël bi arrangé wu ko, mais loolu nañ ko may liberté provisoire.
Waaye sax ñoom defaral nañ koo xamante ni il a une forte Il a une forte mentalité, te je pense que ni attaque yooyu moom nekkul ay attaques yoo xamante mën na ko affecté, si ce n'est da koy defal coup de com la, comme j'ai l'habitude de dire.
wala sous contrôle judiciaire.
À rappeler sax que ni moom Barth lay recevoir ni ki demee ci émission bu mag boobu di am foofee ci télévision Futurs Médias. Mais parlant de Barthélémy, toujours dañuy desandi ci sortem bi. Barth déploré na le fait que ni ne da ngeen di tere désormais ay salle, te lu ni mel dañ ko daan xeex ci sous Macky Sall. Wax na tamit ci li nga xamante ni moom moo di révocation ca mairie bu Dakar, di ci xaar li nga xamante ni moom moo di taxawaay bi ci Cour suprême fas yéene am.